عني يا عليم وجل فؤادي مدينة علوم صلاة من فيه أجل وأزار على وسيلتي يا صاحب الإزار مع سلام في جميع الآل وسبه في الحال والمآل صل وسلما على المسمى.
Moo tax ku tedd ki danoo war a sax ci yëg ne li ma doon leeral léegi, dama bëgg nit ñi gën cee bàyyi xel. Mooy Sëñ Tuubaa amul lu logique, maanaam mbiram logique déedéet. Lenn loo xam ne ci mbirum Sëñ Tuubaa la nga gis nga mën ko teg ci xel, sam xel nangu ko, mu amul ci Sëñ Tuubaa. Xam nga lu mu wax sëñ bi? Dane mësumaa def lu nit man la wax, lu nit man waxut def naa, dane mësumaa def lu nit man. 53 ba 27 Sëñ Tuubaa defu ci lu nit man laa wax. Waxuma laa nag lu nit xam, waxuma la lu nit xam, lu nit man. Sëñ Tuubaa nee na mësuma ko def, waxuma laa def lu ci nit xam. Koo xam ne nag nee na la mësuma def lu nit man, xam ngeen ne mësta wax lu nit xam. Yii ci xam akas néew yooyee mooy bal yoxaraf, loolu yoxaraf rek la. Lu Sëñ Tuubaa yëgale di ci dimbale di ci tawfiix la. Képp koo xam ne am nga yëg-yëg ba Sëñ Tuubaa defal la ko, da ngay sant tey jëriñu ne ndax mooy wa yaskurullaha tabaaraka wa taala alayhi, te mooy sant Sëñ Tuubaa moom. Ndax mboolem xeeti cant yëpp daa màng wuti Sëñ Tuubaa moom la ñeel. Da ngay dégg sax muy wax naan malaka nii sukkurallaahi fi turaabi waqat maha asa an iqtiraabi. Nga déggaat mu naan salabtu kullal hamdi, daan ne wa sukkuri laka xala nabi wa sikrihi fadd laka. Yaa ngi dégg Yàlla ci jëmmam di sant Sëñ Tuubaa ak malayka yi, sakkarani rabbi hinda jundi raamu siyaarati mahan min hindihi. Waaw, sakkarani sul aradina wa sama sukkuran la daa axyaarihi xadru sima. Yàlla di sant Sëñ Tuubaa ca malayka yi ak yonent yi. Kon sant ko rek a jaadu, sant Sëñ Tuubaa. Léegi mbirum moom nag da ko yëgle, waaye nekkul ci téere. Dane law xali man naasu, ay bu nit ñi xamoon li fi man, law xali man naasu maahuna maahuna ci man la giiñ naa ne laamu xasmu la. Baadaru dañuy daw, sëñ bi waxut dañuy dox. Baadaru néewut dañuy tenkam tenkami, baadaru néewut dañuy waaxu, waxut dañuy jël seen temps, dañuy daw xilu bakkan. Baadaru dañuy daw. Kon la la jaral daw daw xelu bakkan soo ko xamoon lu rëy la. Sëñ bi dane buñ xamoon li fi man, baadaru dañuy daw ñoom nit ñi. Di wax ne noo ngi santaat ci ku tedd ki ci xéewal gu màgg gu rëy gi nga xam ne waxtu jot munu koy defal, waxtu jot munu koy sotti, te xamuñu la ca war, ndax kenn mënu koo sant moom ku tedd ki. Kenn du xam loo koy defal, ndax waxtu jot xéewal yi day dottiku di jaar fu ne. Mu wér la it ne ki lay sotti xéewal yi jëfaloo ko jëf joj ju tax mu mën laa sotti xéewal yooyee. Yemoo ci ñàkk jëf, waaye sax danga ci boole di ko moy, mu boole ci moom di la sotti xéewal yi. Moo tax nga dégg sëñ Bay Jaxate di wax naa man maa ngi lay moyo moy, yow yaa ngi may maya may. Ak mooy ku koy faye ak may xewma fenn sa kem. Am na fa wax naan ko mboolee mi ki leen nit mas ngeen a gis ko ni mel. Ak mooy nga koy faye ak may mooy ku tedd ki. Moo tax doo xam noo koy def, waaye di ko jéem a sant. Jéem a sant gi nag la ca njëkk mooy lu xew, lu yëngu, na nga xam ne kooka la ku tedd ki. Te daa am bis bopp boo xam ne feree koo xam ne daa toog ci wetu ku tedd ki ab diir, ku tedd ki di tombal mag ñi ak di rëdd, mu yëg ak cant, ndax mi ngi xool aji màgg ji, cofeel gi ak soppe gi, lu mu bëgg Sëñ bi defal ko ko lu mu xalaat ku tedd ki defal ko ko, lu mu laal mu gis ne sëñ bee ko ko jox. Loola nag fees ci xolam, mu ne bëri jug daw tàbbi këram. Bam tàbbee këram, lu mu jël yëkkati ko ba koy bëgg a yóbbul ku tedd ki ngir di ko ko sante, su xoolee muy lu ko ku tedd ki joxoon. Mu àkk gaalu téere ga, téere bu mu yëkkati mu xool ne téere bi daal ku tedd ki aji màgg ji moo ma ko jox. Mu dem ca gaalu yére, yére bu mu yëkkati gis ne ku tedd kee ko ko jox. Muy génn ci buntu kër gi dajeek ak sa satala ak xànjar. Ba mu këfee satala ga xool ne satala gi daal ku tedd ki moo ko joxoon, mu sànniwaat ko, dawaat nag wutaliwaat fa ku tedd ka ne. Ba mu ñëwee dana groupe ba ku tedd ki day bu doon ku ne ku ñuy xëpp suuf la, ñu ne xëppaale na ko sax suuf, di jooy di yëkkat yëkkat yu métti moom kooka. Aji màgg ji daal di jël loxo sa tuur su tedd sa teg ca bopp ba, ne ko: diw, ana lu waral tuur xéewal yi? Mu ne ko: Mbàkke, xanaa toog ba yëgit ak cant gu nu war a jële ci suñ jëmm ji indi ko ci yow. Waaye Mbàkke day ban àggee bañ tàbbee ca daara ja, lu nu yëkkati bëgg lu ko indi sant la ko Mbàkke muy loonu jox. Nes tuuti mu ne ko: Mbàkke, ba ci mbubb mii ma sol nii yaa ma ko jox. Sëñ bi na ko: dangaa gore diw, lii nga wax waxoo ko yow dong, waaye ci turu mbooloo mépp nga ko wax. Keneen ku dul yow mii itam lu mu yor man Ahmadu maa ko ko jox. Waaye nag lii nga def mu yëg ko la ñëpp war a def, mooy yëg ne ku tedd ki aji màgg ji moom ci jëmmam lu nu am, lu nu xam, lu nu yëg, luy nux nuxi moom la. Loolu moo taxoon aji màgg ji génn na bis njaareem ne li ma leen di wax mooy bu nee nux nux baa mu ne bëx bëx baa mu ne war war, na ngeen yëg ne man la. Waaw, bu nee nux nux mooma, bu nee bëx bëx mooma, bu nee war war itam Ahmadoo. Moo tax bis sëñ Babacar Jaxate, sëñ Bay Jaxate nga xam ne moo daan bàkk ku tedd ki di ko way, am na bis bopp sëñ bi dana ko: Babacar Jaxate day, man Ahmadu bu doon ko ne ku nuy jay laa de, ma ne yow mii yaa may jay. Ndax sëñ Bay daa toog ba ci yàgg daan ne ko: yow tey yaa gënal Yàlla mboolem sang bu mos a am. Daan ne ko nag sag jaamu it moo gënal Yàlla tey jii jaamu gune. Sëñ Bay Jaxate loolu wax ko tedd ki, tey yaa gënal Yàlla yow Ahmadu sang bu mas a am. Ne ko sag jaamu itam moo gënal Yàlla jaamu gune. Sëñ bi ne rëk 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 yëngu-yëngu gu tar, daa di këf manto baraay bi newoon ci wetam, daal ne ko xëpp sëñ Bay Jaxate, ne ko: Babacar Jaxate, lu dul yëngu amut, ku dul yëngu amut, lu yëngalut rekk fi ne. Kon lu yëngu lu dal Ahmadu Xadim la. Issa Diène, ana loo jublu ci li ngay def? Mu ne ko: Mbàkke, ñàkk xam ni ñuy def, ñàkk xam ni ñuy def rek. Mooy maam Sëñ Issa dem na ba xamatul lu muy def, moom xamatul ba xam, ndax xam na ne Sëñ Tuubaa mii képp kenn du ko sant, ndax kenn mënu koo sant, waaye nooy def? Mu ne ko: Issa Diène, lii nga def day nuru na ku bëgg a fay naar ba xoromam. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko: Issa Diène, bu leen dugg ci bëgg a fay naar bi xoromam. Sëñ Tuubaa nee na bu leen dugg ci bëgg a fay naar bi xoromam, ndax Issa Diène day bu ngeen duggee ci bëgg a fay naar ba xoromam kat, seen xorom dana jeex ba ngeen laal xoromus naar bi te du tax ngeen fay naar bi. Mbàkke, nu ñuy def? Mu ne ko: Issa Diène, xam nga nu ngeen di def? Muy képp ku mos cinam ba mu saf xorom na yëg ne naar bi moo ko xorom. Mooy lu waay yor yëgal ni Sëñ Tuubaa la, moom mooy misaaloo ne naar bi. Moo tax yëg googu Sëñ Tuubaa daana wax ni fii ba fu mu ku ñuul, ku weex, boroomu metel, boroomu manto, lu fi waay yor ci loxo sa tut si lu jóge, ku ñuul, ku weex, boroomu metel wala boroomu manto. Sëñ Tuubaa ne na képp fu waay ne nee na la nga yor ci loxo sa tut sii nii la bawoo. Ñun nag liñ ci war def mooy yëg ni moom rek la fa la bawoo, ndax saa suñ ko yëg Sëñ Tuubaa di ko dolli, dina defal xéewal. Yëg googu nu ko war a yëg, Loolu moom ku tedd ki waxtu jot daana ko soññee, waaye waxtu jot itam daana bëgg ñuy yëg ne lu xew maanaam moom la. Daa am bis bopp Sëriñ Isaa Jenn daa nekkoon borom barke moom maam Sëriñ Isaa. Jamono yi nga xam ne ceeb baa jafe woon lool, buur yi rek ñoo ko mënoon a am ci jamono yooya. Maam Sëriñ Isaa Jenn nag Sëriñ Tuubaa da ko ci defal loon tawféex, moom mu mënoon cee am ay ton. Ndax lan? Maam Sëriñ Isaa daa newoon ku tabe, nekkoon ku ñeme hëddiya, moo tax barke ba barke ba maam Sëriñ Jenn ñëpp xam nañ ko. Mu nekkoon koo xam ne itam ku tabe woon na daan yóbbul Sëriñ Tuubaa ay hëddiya. Bis nag mu yor ceeb bu bari, mujj gi daan wax mag ñi naa leen ku am matt rek da ngay ñëw tibb ci ceeb bi dem togg. Noonu la baree woon comme xel koom rek. Mujj gi nag maam Sëriñ Isaa am ay saako ciment yu newoon ci këram, mu jël saako ciment ya bëree ko ab tabax yu yaatu di togg xéewal yi, di ko sotti, di ci sant Sëriñ Tuubaa, di jox mag ñi, mag ñi tibb di yóbbu. Ba riir mi àgg ci ku tedd ki aji màgg ji nga xam ne moom umpalewu dara moom. Bi riir mi yeggee ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ bi ne ana loolu lu mu doon? Ñu ne ko maam Sëriñ Isaa Jenn kat mooy jox mag ñi fere yi ay xéewal. Mu ne xëkk saa dana ca am lu kawe njortam, waaye wóol leen ma Isaa Jenn mu ñëw. Ñu daw woowi maam Sëriñ Isaa mu ñëw, mu ne ko nga Isaa Jenn xëkk saa ana li nga def loo jublu? Lañ cay dégg itam mooy ak jublu itam day am solo ci murit bu ne. Jublu gépp nag ga ca gën mooy jublu Sëriñ Tuubaa. Moo tax am na bis bopp maam Cheikh Isaa Jenn mii ma tudd léegi, moom nag daa am xaas ci waxtaane aji màgg ji borom Tuubaa. Xaas gi mu am moo tax faaw fa ne waxtaane ko tedd ki dana bari lool ci luñ koy tudd ci biir waxtaan bi. Loolu tawféex la ji ko Sëriñ Tuubaa defal moom maam Cheikh Isaa Jenn. Sëriñ Isaa daa am bis ku tedd ki aji màgg ji woo ko di ko Isaa Jenn, dama laa may ci sama bopp ñu waxtaan waxtaanu mukallaf ak moroom ja. Maam Sëriñ Isaa Jenn nee ma ñëw. Bi ma ñëwee toog ab diir sëñ bi di bind, nees tuuti mu ne si gët ne ma Isaa, ne ko Mbàkke, muy waxtaan ak man di waxtaan ak man. Nees tuuti ma ne ko waa Mbàkke, man day su ma soñoon laaj la. Sëñ bi ne bismillah. Ma ne ko waa Mbàkke, ñun ñi topp ñun ñëpp nga xam ne ñoo la topp, waaw bu ñu xëyoon xëy maa bàyyi la wan la ginnaaw, maanaam nooy def? Ah saa waaje kooku kenn du moom. Waaw, mooy ki lépp ñëpp te kenn lenn ko, mooy Sëñ Tuubaa, mooy ki nga xam ne moo mën a ñàkk ñëpp te kenn kenn mënu koo ñàkk, ndax ku ko ñàkk seen saa torox. Waaw, ku ko ñàkk seen saa koo maa doon ka gën a baax ba ki gën a bon, ki ka njëkk a baax ba ki mujjee bon, ñëpp ci bokk yam ci Sëñ Tuubaa. Ku ko ñàkk seen saa torox àddina ak àllaaxira. Waaye déglu ko tëdd ki tontu la. Isaa Jenn keroog daa bëgg ca laaj ba ñetti yoon la woo maam Sëñ Isaa. Loolu moo tax moom ku tedd ki bind wax ne lam yabqa fil xalqi siwa man atlabu barakati waqat ataani matlabu. Sëñ Tuubaa dane desul ci kaw suuf, lam yabqa fil xalqi la wax, dane desul ci kaw suuf ku dut ne kookee ngeen gis ak ku mën a doon sama barke lay sàkku, su ko yëgee ak su ko yëgut sama barke lay sàkku. Ku ngeen gis moo xam mu yëg ko, moo xam mu ñàkk ko yëg, moo xam muy ku ñuul, moo xam muy ku weex, aji màgg ji nekk su ngeen ko gisee rek na ngeen yëg ne moom sama barke lay sàkku. Lam yabqa fil xalqi siwaa man atlubu barakati, sama barke la ñëpp sàkku. Ndax lan? Ñëpp sama barke la ñu dund. Barakati baaqiyatun wa baaqiya baqaa mulkin la wax. Sama barke kat daa des ni nguuru Yàlla gi dese, yaatoo ni nguuru Yàlla gi yaatoo. Moo tax sama barke la kenn mënta mucc. Moo tax lu waay yor ci sama barke bii la jóge. La ca war nag mooy yëg ne Ahmadu képp. Isaa Jenn, Isaa Jenn, Isaa Jenn. Mu ne ko Mbàkke Balla ay sa buri maaram, Mbàkke Balla ay sa buri maaram, waxi neex yooyu. Mu ne Isaa Jenn xam nga ko soj, ko soj lu baax day mel ne ko soj rek ku tëdd kee wax.
Day mel ne ku soj ba xaaxtandiku ne tif, na muy tàggoog lor wa ak nam bëggee lor wa tàggoog moom, noonu ngeen di mel ak man. Kooku ñëpp la wax nag, bu ci génn kenn nag, ñëpp su ngeen xëyeen xëy ba ma, day mel ne ko soj ba naan xaax, ni muy la yàkkamtee lor wi génn ci gimiñam ba mu ne ko tif, ni muy tàggoog moom, nee na noonu ngeen di mel ak man yéen Issa Diène. Kon ndeke lañ koy déggee mooy kon ku tedd ki maanaam day mel ne dañ koo sonal, dañ koo lakkal, waaye jëriñuñ ko dara. Te moom waxtu jot njariñam di sottiku ci suñ jëmm, mel ne rëbina boo xam ne dañ koo ubbi dam mucc caabi ja muy sotti ko, noonu la mel. Wala forage boo xam ne rek dañoo bënn tooyee, ndox may wal fu ne di jaar fu ne nag, kenn ku nekk jàpp ne dara nga ci te doo ci dara. Sëñ Blaat wax na ko, xéewal yi di bi mu yaatoo ba agsi kenn fi kenn ku nekk ci noonu, kenn ku nekk soo ko làmmee da ko daj, nga jàpp ne yëf yi dara nga ci doo ci dara, ndax ba muy ñaan ku taxaw ci ginnaawam nan ko amin sax amu ko. Kon da nga yëg ne maanaam Sëñ Tuubaa rekk la yëg googu mooy li Cheikh Ibra baabul muridina wal muridaati kansul maqaamaat ci diyaawu tariixati, moom loolu la yëgoon, yëg ne lu xew Sëñ Tuubaa la, moo tax mu raw, mooy yëg Sëñ Tuubaa gi. Moo tax am ci kok ci ni ñuy yëge ne rek moom la day xool ku tedd ki aji màgg ji di ko xool ba mënu koo muñ. Moom nag daa rafetoon, moom ku tedd ki, taar yëpp ci moom la taaroo. Ab taaram képp ku am taar ci taaram lan cot fa tuuti sedd la ko mboolem ko rafet nag. Yaa ngi dégg Sëñ Musaa Ka naa ko yow Mbàkke sa taar bii semmal na taaru margaan, naa ko tabaaraka ma jàngal la saaru furxaan. Ay Mbàkke yow sa muuraay bi day da daa wax ne ñetti kaala lan kaala wooy yoy ñoor, rawaan yaa ngi ko daa féete wàllu ndeyjoor, ne ko sa muuraay ba ni mil xët sikkin ba ne laas, nee na di saf laari wurus moo ko jëkk ay faas. Waaw, su daa xoole di ko lamsal du xoole niw mool, su daan wax di ko nànkal te bat ba day riir. Waaw, moo tax ku taaru woon la. Moo tax su la masaa xool rek da ngay xam ne maanaam xool na la, ndax su ne la jàkk day mel ne dañ laa sànni faari oto ngir leeraay bët ya. Su ne kengree ba bañ dëgëj bay feeñ, da ngay jàpp ne jant bee fenk ba biddiw bu fekk ngir leeraay Sëñ Tuubaa. Daa rafetoon nag, daa taaru woon. Waaw, mu kooku di ko xool ne na ko Mbàkke lu ma am yow a, Mbàkke lu ma am yow a, Mbàkke lu ma am yow a. Sëñ bi ne ko diw dangaa gore rek, keneen ku dul yow it lu mu am mana, keneen ku dul yow lu mu am mana. Ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko gis nga naar ba ca togal, tubaab ba ca togal, tegalay tànkam nekk ci bitigam di jaay, su ko yëgee ak su ko yëgut, jàmm jooji mu am fii la bawoo ci Ahmadu. Diw mu ne ko Mbàkke, mu ne ko pël ba ca Jolof gàddoo wa yetam di walis, yëg nga ne su ko yëgee su ko yëgul Ahmadu mooy ku yëg ku yëgut Ahmadu. Moo tax am na tubaab bopp daa ñëw ci ku tedd ki ne ko man dama lay laaj ñetti laaj, te ñetti laaj yi may laaj yëpp bëgguma ci dégg benn bu ma naqari, ak amoon personnalité nag. Sëñ bi ne ko doo ci dégg lu dul ak dëgg. Mu ne ko li may waxatee ngi nii, waaye nag baax na. Ne ko ñetti laaj yi may laaj mooy yow Ahmadu ñan ñooy say taalibe? Ba ca topp mooy lemp yi nga xam ne dañ koy laaj ñun, te suñ koy laaj dañuy wax ba sonn te ñëpp duñ joxe. Yow ñu gis ngay laaj bopp bu ci nekk 28, ñu gis ne dangay dañ lay jox ba day ba mujj gi danga naan doy na. Loolu ana lu ko waral? Beneen ba ci des xaw naa ko fàtte, waaye mu ne ko mu ne ko samay taalibe mooy kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah rek sama taalibe nga bokk. Mu ne ko déedéet, ndax fii nu nekk daa am ay tariixa, xari tariixa nangam, tariixa nangam, tariixa nangam. Mu ne ko tariixa yooyu nga wax, mboolem ku jublu penku di ñaan, mboolem koo xam ne da ngay jublu penku di ñaan, sa ñaan googee su nangoo Yàlla mi ngi koy nangoo ci sunu barke, ndax ku Yàlla may ci sunu barke lay maye. Moo tax képp kuy ñaan rek, ñaan gi ñu ngi koy nangoo ci sunu barke. Moo tax ma ne la ñëpp samay taalibe lañu. Mu ne ko waa boobu jàll na. Mu ne ko am maa nag bu dee loolu yi da ngeen a moom ta da ngeen a moom da ngeen a moom xol yi, da ngeen a moom der yi, moom xol yi. Tubaab bi ne ko xawma loolu. Mu ne ko mi ngi mel ne taaxi njaareem yi nu wër, ngeen moom taaxee ma moom la ci biir taax ya. Tubaab bi ne ko yaa nu gën le. Mu ne ko fuuf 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 la ko wax. Te sëñ bi dem na ba nanguwaat nag maanaam jëmmi der yi. Waaw, moo tax di yëg ni Sëñ Tuubaa la, lu xew, lu am, lu yëngu, lu dal, ñu yëg ni moom la, ndax dara du yëngu lu dul ne ndigalam la. Moo tax yaa ngi dégg sëñ Sàmbay wax naan moom mooy koo xam ne Sëñ Tuubaa jëmmi muus muus nee na sañut a jàpp janax lu dut ne ndigalu Sëñ Tuubaa la ca am. Sëñ Sàmbay moo wax loolu. Sëñ Sàmbay itam moo wax ne pepp suuf sañut a fekk moroomu pepp suufam lu dut ne ndigalul Sëñ Tuubaa la. Sëñ Sàmbay moo wax loolu. Daan ne bu rombee ca xaddara ba mbooleem boroom cër ya, kenn ku ci nekk sa tuñu suuf sañu tara fekk morom ja lu dut ne ndigalam la. Kon kay yaquudu lii wala yaquudu minni illaa liman situ bi isni minni, ñëpp la. Mboolem lu am rek ci ndigalu Sëñ Tuubaa lay amee. Moo tax daa nga dégg muy wax ne ëllëg yomal xiyaam gi, addina ji ñu ne na ngeen yëg ni lu fi waaye am ci loxo tuut si la jóge, maa ko liggéey ba mu lew ma domm ma jox leen ko la wax. Daan ne nag tumaranke gi ma doon tumaranke kat moo tax sax duñ leen ci xisaab addina ak àllaaxira, waaye bu dul ko nag loolu yi kat dees na leen xisaab ci li ma leen jox, waaye deesu leen xisaab. Moo tax sant ko rek la war a def te ndax moo jàddu Sëñ Tuubaa. Am beneen bis boobu boo xam ne Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, sultaanul aarifiin wa miqrafatul aarifiin, maliku nuxaat wa luxawiin, Cheikh Ahmadou Diaw daa am bis bopp da doon siyaare si ku baax ki ànd ak mbooloo mu bari, gëtt gay jolli, mu jiitu mbooloo ma topp ca ginnaawam. Mu Sëñ Modou Diaw Paxa daa safar xorom nag, daa safar xorom lool te pànkoon nag, maanaam jonge gi Sëñ Tuubaa. Moom Sëñ Modou Diaw ku jonge woon la ci Sëñ Tuubaa. Moo tax murit yëpp dañoo war a pànk. Am murit daa war di pànk jonge gi sëñ bi. Moom lu dul Sëñ Tuubaa bu mu ci am sax ak xam, moom na mel ne am na ca nelaar rek, na mel ne ku ci xamul dara, na ca doon dof, waaye Sëñ Tuubaa na ci pànk. Murit bu ne jonge gi Sëñ Tuubaa dalaa war, sooy wax, sooy jëf, sa mbir yëpp jonge gi Sëñ Tuubaa. Sëñ Modou Diaw nag daa jonge woon ci ku tedd ki. Waaw, moom Sëñ Modou Diaw ba xam moo daan toog ba ci àgg xool Sëñ Tuubaa ba mu yàgg mu ne ko Mbàkke war nga noo sant nag. Sëñ bi ne ko Ahmadu noonu, mu ne ko waaw, dama ne war nga noo sant laa wax. Xam nga ko toll ni Sëñ Tuubaa nga naan ko war nga noo sant. Sëñ bi ne ko ana lu mu leen sant? Mu ne ko Mbàkke waaw, sun bon gii moo feeñal sa mbaax gi. Soo ñëwoon fekk ñu mel ne yow, sa mbaax gi du feeñ. Mbàkke suñu yàqu gi moo wane sag mën a defar. Soo ñëwoon fekk yàquwul, duñu xam ne mën ngaa defar. Ahmadu sikkuwut de. Waaw, Ahmadu sikkuwut. Ah, moom kat ñi bëgg a ñawlu ñoo wane meccam téyeer yi. Xam nga damaa mën a ñëw, damaa mën a ñëw te kenn ñëwul lu kenn du ko xam. Waaw, ñi seen oto yàqu ñoo wane ne mécanicien yi mën nañu defar. Waaw, Mbàkke sun bon gii moo feeñal sa mbaax gi. Mu ne ko sikkuwut. Sëñ Modou Diaw Paxa noonu nag jonge woon Sëñ Tuubaa. Waaw, moo daan jël am caxat sëñ Modou Diaw def ko ci bakkan yi, ñëw ba ci wetu ko tedd ki daal di tissoli, daal di at tissoli su ne alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, su ko defee nee na sëñ bi ne ko yarhamu kàllaa, yarhamu kàllaa ko tedd ki rek moo jar muy jël loolu di ko def ci bakkan yi di tistoli. Sëñ bi naa ko yarhamu kàllaa, mu demaat dikkat. Moom daa jóge woon ci Sëñ Tuubaa. Waaye sëñ Modou Diaw moomu moo ñëw nag di riir mi ku tedd ki ne ana loolu lu mu doon? Ñu ne ko sëñ Ahmadou Diaw Paxa de muy ñëw ak mbooloom. Sëñ bi ne bismillah, mu agsi toog ab diir ndaa ma sant ku tedd ki ba jàgg. Sëñ bi ne sëñ Modou Diaw Paxa ne ko waa Mbàkke suñ la waroon nag, gis nga ko, suñ la waroon wor Mooy suñ jekki-jekki woon teggeeg ni mbooloo mi rek bàyyi la fi yow nag ma ànd ak suñ mbooloo nooy def. Ay déglu Sëñ Tuubaa Amadou Diaw Paxa mi day mel ni nit ku wàccu fee am wàccu. Nee na ak ginaar romb fa ne cof ca wàccu ma dem, ndax kooka dana xiif ba xelam dem ca la ginaar ba yóbbu mu koy dab. Mu ne ko déet Mbàkke, mu ne ko noonu la mel ak man, ba ma leen ko joxee laa ko fàtte, amatuma ci yitte. Moom du fàtte sax, waaye ci ni mu ko mën a leerale, ci ni mu ko mën a waxee ni ñu dëkk ko. Nee na lim leen jox lépp mi ngi mel ne am wàcc ci moom, ba mu ko génnee nee la ca noppi. Xam nga sëñ Issa Diène moom ay lor la ko waxoon, sëñ Amadou Diop Paxa moom mu wax ko ne ko yow am wàccu. Moo tax kenn du lenn ci sëñ Tuubaa, moom kenn du dara ci sëñ Tuubaa. Sëñ Bay Jaxate da ko wax ne ko, sëñ Bay dane ko man duma lëf duma dara, te kenn du lëf kenn nu dara. Ne ko yow yaa di lëf yaa di dara, làqu nu nun te bu ñu nu dóor. Ne ko tey ak ëllëg bu nu ñu dóor, sunu kogit bu nu ko dóor, te kokamit bu nu ko dóor, bu nu gis lakkaku buur. Moo tax am na bis bopp sëñ bi ku tedd ki ci dimba ci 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 ndimbalam, ci mën a dimbaleem gi, te di ko defee te maam xaaru ci kenn. Daa am bis noonu baaxoo daan def génn fere yi wër ko, mu ne ni njàngaleem mu ko jege ma di tomb ak di rëdd. Tombam yooyee nga xam ne daana ko tomb, nga xam ne ñu bari ci lañ daan jaaree mokkal alxuraan. Am koo xam ne itam day jóge ci àll ba ñëw daal di toog ci ginnaaw mbooloo mi, daan ne kii daal bu dee li nu koy jiiñ moom la, jotaay bi daal na ci tudd yett yi, na ci tudd manto, wala mu tudd ci aw fas, wala mu tudd ci ab kaamil. Daan ne bu benn bu mu ci tudd rek, ci rek cem xelam rek la ko wax de, dana benn bu mu ci tudd rek ma xam ne li nu koy jiiñ moom la. Ku tedd ki di waxtaan ak mag ñi di tomb, mag ci ginnaaw rek de, cem xelam la ko wax nag, ci ginnaaw di tomb, mag ci ginnaaw toog, ku tedd kaa ngi tomb, nees tuuti am mag mu yuuxu ne ko Mbàkke jox naa la sama naaru góor wa, sama fas wa. Mu ne ana Malick Ndiaye? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko neel ka ca ginnaaw doon xalaat yett yooyu, nee ko benn ngoog noo ko desel yaar. Te daa waxoon da ko tudd rek sëñ bi jox ko ko moom. Nees tuuti ni waxtaan di waxtaan di waxtaan di waxtaan mag ñi, am ku yuuxu ne ko Mbàkke jox naa la sama manto ba. Mu ne ko Malick Ndiaye. Mu ne ko Mbàkke bala isa buru. Mu ne ko nee la ki ci ginnaaw te doon xalaat yett ya, nee ko yaara ngoog ñoo ko desel benn. Ne ñokket moom ko tedd ki dugg ci biir, génn kaamilub alxuraan ne ko jay, ne ko ndongali agsi, ndongali agsi. Nee na mu ñëw ne gay bëgg a wax, mu ne ko ana loo xam ci jaam bu jiri mbalaanam wuti kàmbuk sawara nga dëpp yóbbu àjjana. Mu ne gay bëgg xool téere yi, sëñ bi ne ko ubal, nekkut ci téere, loola looy jëf la sa diggante ak sa boroom. Te fekk nag booba ku tedd ki mi ngi tomb naan ku ne ma kaay ma làq la, ku la dóor ma dóor ko, dees na ko dóor dóor la. Ku naan ma kaay ma làq la, ku la dóor ma dóor ko, dees na la dóor dóor ko. Ah, kaay leen làq ci Ahmadu mii nga xam ne ko làq ci moom du kenn du doo gis kuy dóor, doo xam kuy dóor, te kenn du la dóor. Kon lañ ciy déggee mooy ànd ak Sëñ Tuubaa mooy yëf yi, gëm ko mooy yëf yi, bëgg ko te di ko yëg mooy yëf yi. Yii ma wax yëpp nag amul lu nekk ci téere. Te day mel ne jamono ji nu toll nit ñi dañuy jàpp ne loo wax te nekkul ci téere rek la nga wax moom mënta ne. Te déedéet, Sëñ Tuubaa benn mbiram mën na ci téere amul. Luñ la wax ki Sëñ Tuubaa nga dégg ko yooyu saa sax mën ko comprendre rek du moom. Sëñ Tuubaa amul lenn logique, mbiram mépp extraordinaire, amul lu ci logique. Ne xam nga lu mu wax, sëñ bi daa bind wax ne xilmiya xilmun, xilmiya xam-xam yi fi man, xilmun day xam-xam yëpp yooyu laa turaa deefu ko gis fii kutub bi ci benn téere. Waxut sax moom de, mu ne xam-xam yi fi moom ak bagage yi fi moom, Sëñ Tuubaa nee na deesu ko gis ci benn téere, laa turaa fii dafa téere, loolu la wax waaw.
Kon kookee nanu xam ne kenn xamul lu mu doon, mbiram itam nekkut ci téere. Yaa ngi dégg mu wax naan subhaana man bil mulki xat tafarada waxaadali maa xaadali, daan ne wa afrada, waxaadali maa xaadali wa afrada. Yooyu kenn du ko seen ci téere, amu ca. Moo tax tontu laaj bi daan ne la ma waxoon ca xasida gële talaboo xayruhu, daan ne xëexu naa daa nekk fii fi man borom Tuubaa. Waaw, lu fi ne mu ne maaloo xam ne laa yukk tabu, jànkat ñi nañ déglu, laa yukk tabu. Sëñ Tuubaa nee na laa yukk tabu, nee na li fi man waxut moom de, li fi moom njëriñ yi fi moom laa yukk tabu, kenn du ko bind te kenn mësu koo bind te kenn dutu ko bind, du lu ñuy bind daal. Moo tax lu ngeen gis ñu leen koy wax ci ay téere la ko dalee ca Injiil ak Sabuur ak ba ci téeméeri téere yi ñeent yi xaddun xaddis yi yëpp, xaddis ak daxi ak saxee ci bokk yem, yi Buxaari yi soloog yi Muslim solo ci bokk yem, Ibnu Xabbaas ak ñëpp ci bokk yem. Soo boolee téere yëpp indi wut li fa Sëñ Tuubaa na xamu ko. Yooyee xaaba lii xaada maa xaaba xan kulli insaanin, ump na nit ñëpp. Sëñ Tuubaa demaat tut daane lii xaada maa xaaba xan kulli wali, ump na wali wi. Daana waaye lii xaada maa xaaba daan ne xan kulli axyaari xanil axyaari, lii xaada maa xaaba xanil axyaari, ump na axyaar yi. Mbàkke kon nuñ ci jariñoo? Mu ne fii bal yuxraf, lu ñuy mosale la, lu ñuy yëgale la. Ku nu ko yëgalut doo ko yëg, ku nu ko mosalut doo ko mos. Cheikh Ibra Fall Baba Muridina doom Bamba ji yëg-yëg la. A doom yëg-yëg da ngeen fexe ba ki ko yëgale yëgal la ko. Cheikh Ibra Fall la ko yëgale. Waaw, a doom Bamba ji yëg-yëg la. Yëf yi ku ko yëgut bokkoo, nun ñi ko yëg nag noo bokk. Léegi nag coow li mooy ñi ko yëgut yëgunu ko, jàpp na ne kenn yëgu ko, di la delloo ci téere yu kenn xamut. Sëñ bi nekkut ci yooyu. Benn téere bu jàngalee Sëñ Tuubaa amul. Waaw, amut. Sëñ bi inna alladi min al ilahi hustu xaaba xaaba xanil kawni wa fiihi fustu fustu bima lam yaxwanil axyaaru waxaadani maa waddahu al abraaru. Waaw, waxaadani maa waddahu al abraar, sew sew la. Qutta ilayya maa ilayhi qurru farru bi kaddin anta fardul bar. Waaw, gaa yi xamuñu ko. Moo tax di ko yëg, ñun ñi ko yëg kay nana bu nu faale ku ko yëgut, ñun ñoo ko yëg. Yëg-yëg la, suñ caa ko yëgale, fexe ba nu ko yëgal nag. Ku ko yëgut yow concerné, sa problème la loolu. Waaye nun ki yëg ak ki yëgut concerné wunu, nun ni yëg nooy wax fi ne. Moo tax ku yëgut da ngay toog ba yëg, waaw, doo ko bokk. Waaw, yëg-yëg nag ku ko defagut bokk ko ci yoon wi. Waaw, Cheikh Ibra moo tax lim jàngale lool la, baatub yëg la. Yëf yi da nga koy yëg bokk, mooy faaw ngay connecté. Waaw, sa baar fees dell nga mën a doo bokk ci ligne bi, bokk ci yi xew ci activité yi ci réseaux sociaux nga koy mën a xam. Soo ñàkkee connexion doo bokk, doo xam lu xew ci jamono ji. YouTube doo xam lu fa xew, WhatsApp bi dañu dalay ump, dañoo koy nettali rek. Yow it soo defee ba naan amu fa, yaa dof rek, yow yaa connecté wul, mais gaañ ñi connecté. Moo tax nan fexe bay connecté ci aji màgg ji. Am na ci ñoo xam ne wifi lañ am plein, dañuy connecté chaque jour. Waaw, ñoom amuñu frontière pays intérieur lañ yëg Sëñ Tuubaa, mooy seen connexion day dox. Am ñoo xam ne nag moom ay 3G lañ yor, connexion yoo xam ne day ay mois lay am, day jeex. Yàlla nañu suñu tax musal ci yooyu. Ñun dañuy am wifi, dañuy monté yëf yi rek. Sëñ bi waxut law xalimal murid law xalimal naasu, ay bu nit ñi annaasu, képp koo xam ne sa bopp mi ngi jëm kaw, say tànk jëm suuf, ngay wecc say loxo. Sëñ Tuubaa nee boo xamoon li fi man, nee na baadaru da ngay daw ilaa talabihim ci sàkku si ko. Kon da ngay daw wuti Sëñ Tuubaa. Kon dañuy réere, ñi ko réere bari nanu.
Moo tax gis nga mu indi baatu waaye walakin moo dog wax ji. Baadaru dañuy daw ilaa talabihim ci sàkk si ko. Mbàkke lan moo tax nit ñi kon dawun sàkk si ko? Mu ne walakin waaye nag, kon mat naa dégg lu muy wax, waaye nag ah mu ne lamma jahiluhu amma riire lii fi man nag, riire li nga xam ne moo ne fi man, ñu ne waaw, mu ne talabahu xayruhu, moo tax keneen di jëm feneen fu dul man. Ndeke koo gis feneen réere li fi Ahmadoo, waaw, kuy sàkku feneen lu ne réere li fi Ahmadoo tax nga koy sàkku, waaye ku xamoon li fi moom ci moom rek ngay jëm. Moo tax nga dégg mu ne lamma jahiluhu réere li fi man Sëñ Tuubaa talabahu xayru. Waaye léegi yooyu yi Ahmadu ana kon nun nan lañuy def ba mos ca? Mu ne defal nànk. Laaj bi nga war a laaj mooy yow li fi yow lum doon ba nga ne képp koo xamoon dootul sàkkoo ci leneen lu dul yow, wax ñu ko. Sëñ Tuubaa demaat ci bi ci beneen xasida. Moo tax itam foofu sëñ bi xàmmiwutoon nit ñi, moom ku yëg la xam, yëg gi nag amul góor amul jigéen. Moom soo xoolee soxna yi ni ñu amee woon wàccuwaay ci biir këru njëriñ, su la koy nettali sax dangay waaru. Pas-pas bu wir seen digganteeg Sëñ Tuubaa, bëgg gu tar seen digganteeg Borom Tuubaa, jaayante gu metti ak wéetal Sëñ Tuubaa goo xam ne ñoom soxna yi nga xam ne ñoo féete woon ci biir kër Sëñ Tuubaa gi danga naan déedéet. Te am na ci soxna yoo xam ne ci biir këru njëriñ wàccuwaay wen am am na ci góor ñu fa nekk amuñu ko. Bu dee ci waa kër Maam Cheikh Ibra Fall noonu, bu dee ci waa kër ku tedd ki noonu. Am na bis boo xam ne soxna Faty Ja day budul ko nag moom noppi nañ ci ku baax ki, ndax ku baax ki daana jékki-jékki rek dem. Ndax bis boobu daa am ci waxtu yoo xam ne njëriñ danoo toog bis yu bari ku tedd ki yënguwut, xamuñ ci moom dara. Waaye keroog ku ñuy wax soxna maanaam jigéen moo taxoon, moo tax sëñ bi ca xam nga ak wéetal ga ak berk Sëñ Tuubaa ga xam li ko yëngal tax ku tedd ki tëjji. Ndax booba ku tedd ki daa tëju, xamuñ ci moom dara, ban jàpp ne nekkatut. Soxna Faty Ja mi ab taawam ci saaxir daal di jël xasida ak wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin yor ko taxaw ci wetu kees gi gim jàpp ne fa lañ mujj dégg sëñ bi yëngu, mu yëkkati xasida ga. Gis nga wàcc waay wi am soxna Faty Ja di yëkkati xasida gi. Moo tax sëñ bi ci loolu leen yaroon ñoom. Soxna Faty Ja di yëkkati xasida gi wakaana xaqan gi, njëkk xasida gi jeex mu dégg ko tedd kii di fëgg bunt yi, nga dégg tëll tëll ja daal lay naan keppet keppet muy ñëw, mu yëkkati xasida gi. Nee na mu ñëw romb ni mu wifi ne ma Faty Ja, noppi woon ngeen ci noonu, noppi woon ngeen ci noonu, bu dul ko nag wakaana xaqan bii nga doon yëkkati day doo leen ñu gisatu àddina, ndax ñee nga woon feneen, waaye sa wakaana xaqan bii moo ñu delloo siwaat àddina. Gis nga soxna Faty Ja, nga gis soxna Faty Jaxate mi waajuru sëriñ Saalix, nga xam ne moom la sëriñ bi defoon muy njiit, moo jiitu woon magi barsàq yi ci xasida, moom moo jiitu woon kuréelu xasida yi yu soxna yi muy magi barsàq yi, nga xam ne ñoom magi barsàq yi dañ daan yëkkati xasida, sëñ bi dañ daan yëkkatiloo xasida. Am na ci sas woo xam ne sëñ bi moo leen ko tobbiloo ne leen di leen ko jàng. Daana wax ne yéen soxna yi di leen jàng xasida wakaana xaqan alaynaa nasrul mu'minin, daana waaye yéen soxna yi di leen wax ashib, ndax ñaar la fa am, ashib ak asabta. Daan ni soxna yi nañ wax ashib, góor ñu wax asabta. Kon sëñ bi day mel daa mas a bàyyi xel ñoom, te ñoom itam dañoo am pas-pas bu wér seen diggante ak Sëñ Tuubaa, wéetal ko, ber ko, kenn ko sax ci xasida yi. Waaw, sëñ Saalihu Mbàkke nga xam ne bismillaahi ikfini ak daara yàllaahu safil baqaa bi lii fii ko yàllaahu. Nee na sëñ Saalihu nee na maa ngi ko mokkale ci ginnaaw soxna Faat Jaxate, ndax loolu yi ñu daan wax, loolu yi ñuy wax boot su ma ko masaa def ci saaxir, moom soxna Faat Jaxate da daan tari xasida ji muy bismillaahi ikfini ak dara yàllaahu, nee na calaa ko mokkale. Sëñ Saalihu Mbàkke nga xam ne sëñ bi daana wax ku mel ne soxna aw buso ne ko aw buso di ëllëg yomal xiyaam lu ma mën ci góor ñi da nga ko mën ci jigéen ñi. Seen pas-pas ya moo tax sunu mbokki soxna yi nañ gën a góorgóorluwaat ci wéetal Sëñ Tuubaa ak ber ko ak ci xasida yi, nañ ci gën a góorgóorluwaat, luñ ci amul ci ñoom la.
Ndax la ko doon maye ba tey mi ngi fi, ndax loxol Sëñ Tuubaa la ba léegi mi ngi fi te mooy tibbale. Moo tax buñ ko jombale suñu bopp. Bari na, bari na. Waaw, ñoo xam ne waaw, sëñ bi itam ni mu amee woon ay bëkki néeg yu góor, noonu amoon bëkki néeg yu jigéen. Noonu la ko amee woon ko tedd ki. Am na bis bopp soxna Xarit Penn la yaakaar na, wala soxna Jaxat Si la, moo wax ne am na bool boo xam ne da ko wane woon, daa ne bool bi de yónni naa ko ci Sëñ Tuubaa, jëmmi bool bi yónni naa ko ci aji màgg ji ba tey. Ndax bis bi ñu daan ñëw ci sëñ bi mu ngi mujj nag muy xat di fatu, mujj mu ne gis naa ne mbooloo mi bari na te yitte yi may gaar ba tax mënu leen agsi ci man ba may wax seeni soxla. Waaye nag bool yi ngeen di tibb xéewal yi, na ngeen nga bu ngeen amee soxla na ngeen ko koy waxaale. Bool yi ñoom suñ ñëwee ci man danañ ma ko wax. Loolu nag ci Sëñ Tuubaa képp dañ ko mës a déggee yónni bool. Waaw, soxna Njaxat Si la nee na yónni naa bu ay bool ba tàyyi ci Sëñ Tuubaa, su ci tibbee xéewal wax bool bi ne ko soo demee nee ko tëdd ki ne pas-pas yooya gu delloo si waat gëmaat Sëñ Tuubaa mi te jàppaat ko. Lu nu waaye mën a wax te waxoon Sëñ Tuubaa nanu ko def ne ay dem àll buñ ko yittewoo. Lu nu waaye wax dul Sëñ Tuubaa lam lay wax ay lor képp la, buñ ko sax déglu. Waaw, mooy li ma wax ci vocal boobu. Lu nu waaye mën a wax te waxuñu ku tedd ki nan ku maa doon lu mën a am ak lu mën a yor, nañ na ko fa ñukk xoole ku ñuy wax ku tedd ki. Waaw, ku jóge woon ca kaw wala mu nekk fii ñees tuuti mu ne cofee jug jëm kaw, ñu wér na nañ ni kii daa jëm kaw, dem ba dugg ci biir asamaan si xott ko dugg ci biir wàcc indaale ay kaamil yu baree baree bare néewaat cëpp. Suñ ko dégloo mu waxaat lu wuuteeg Sëñ Tuubaa, ñu ne ko fi ñukk xoole ku ñuy wax Sëñ Tuubaa. Waaw, mooy li sëñ Alaaji Maam Cerno Daaru Manaan mi waxoon rek. Waaw, nee na fii moom kun fi gisoon ngay jóge ca asamaan sa, nee na di naaw di waddali kaamil alxuraan itam nga ne cëpp te waxuñu sëñ bi, nee na dañ lay tam ku ñuy tooñ rek, ku ñuy tooñ dong lan lay jiiñ moom. Fii moom ku ñu fi wax dudut Sëñ Tuubaa wàcc la fi. Sëñ bi lañ bëgg a diglu ci suñ nopp yii. Waaw, ku nu koy wax ñu jox la sunu nopp, ku nu ko waxut limaale bu sëñ Abdu Lahat wax na ko. Waaw waaw, nun moom sunu waa ji moom lanu am. Borom Tuubaa mii nag nii mu mel, képp koo xam ne neex na la, wuusu la wun la ci suñ bopp. Nii ko Yàlla def nag, képp koo xam ne neexu la, limaale wuñ la ci dara. Kon na ngeen ko xam bu baax a baax. Siblaat moo tax kooku murid yi leen ko déglu, moo ko sëñ Bay Jaxate. Ñoom dañuy dolli murid bi pas-pas yooyu, ñooñu leen war a déglu, waaye di ñii naan xaalaa xiila xawlaa ni de. Ñoom la ñuy wax bokkut ak yi Sëñ Tuubaa yi ni ñoom xaalaa xiila ca Yàlla la jëm ak yonent bi, ñun ci Sëñ Tuubaa lañ jëm. Maa wax loolu de, xaalaa xiila jàngalewul sëñ bi diine ak lislaam ak yooyu, waaye sëñ bi nan déglu ñooñu siblaat. Waaw, julli baax na naam, xaj Màkka baax na naam, natt asaka baax na naam, waaye li gën a wóor moo di jàpp ci Sëñ Tuubaa mii bañ ko yemale ak dara. Moom kat wax jum la wax, boo guddee fan teg ci sa bët, boo rëyee gis, soo xoolee lawhul mahfuus gis ko ca. Kon ngeen xam ne moom rek a fi nekk. Sëñ Tuubaa amul doom, Sëñ Tuubaa amul rakk, Sëñ Tuubaa amul jarbaat, Sëñ Tuubaa amul lu dul ab taalibe. Ndax doomam ju ci ne, jarbaatam bu ci ne ñoo ngi fi moom, la doxoon sa digg ak moom nga jaay ko jënd ak taalibe. Kon ak taalibe rek a fi nekk. Sëñ Tuubaa moo fi ne. Daana wax ne wirdu Tijaan, wirdu Xaadir, wenn wirdu wu leen gën amut, waaye wenn wu ma ci jëloon Moodu Musaa Basiru mais du ma tël ak satala. Loolu moom leer na leen. Gëm, wóolu, ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa képp lañu ko def. Ba nu ko defee ba noppi tam daam sa bopp. Si laata ngoog waaw, fu ne la waaye mën a bérangoo di ñëw rek, waaye ko agsi ba ci Sëñ Tuubaa mi fi nga yem. Waaw, murit buñ teg ci jaag daal, sang buñ la mën a moom la budul Sëñ Tuubaa, soo mënoon jóg da nga weesu yet jeesi ngay jël la ci kaw. Murit Sëñ Tuubaa moo tax dañ doon barkeel rek. Waaw, feeñal suñu yéene ci Sëñ Tuubaa. Waaw, ñoom ci yëg-yëg lañuy dox, yëg rek. Kon daal yàlla na Sëñ Tuubaa gën a yëgal boppam, defal nu ko gën a bëgg, defal nu ko gën a yëm ci moom.
Daal noo ngi sant ñëpp. Wa aaxiru sawtina dañuy jërëjëfati Borom Tuubaa.